Jërë ngeen jëf mbokki auditeurs yi, ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun di wéy ci programme rajo Xassida online Touba Monde bi. Ci xarala gi ngeen ànd ci ak Serigne Mamadou Mbaye Thiam. Ànd leen di bàyyi rek ak ci kanam ak ki nga xam ne moo di Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makaarimal Axlaaq, ngeen di ko am ci seen rajo bi di Xassida online Touba Monde bi bis bu ne bu li ko dalee altine jàpp ba ajuma ci bu 8 waxtu jotee. Kon ñu bàyyi leen ak ki nga xam ne moo di Serigne Modou Mbaye Thiam ci xarala gi, mu wéy ak yéen ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makaarimal Axlaaq, ngeen di ci ànd ak Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil.
واجعل كبيرنا يهين للصغير.
Auzu billah, bismillah, inna waliyillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nuy diglu ci Touba Monde bi, ci seen rajo Xassida online Touba Monde bi nekk fi ci Touba Italie, kàddu gi di bàyyi ko fii ci Touba Milano, ci studio Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Bachir. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar seen émission bi ñu tudde Makaarimal Axlaaq, di waxtaan yoo xam ne di leen koy tànnal, di leen ko indil bis bu ne li tàmbalee altine ba àjjuma mu 8 waxtu jotee ci ngoon. Leen koy taxawul seen mbokkum Taalib Ibrahima Ndiaye Khalil. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi xalifa général de Mouride, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, di beral cant ak ngërëm ki nekk ci wàllu xarala gi Serigne Modou Mbaye Thiam Baye Fall. Sunu waxtaanu tey ñu am yéene indi waxtaan wi nga xam ne Serigne Ahmadou Ndiaye Nguirane mi ngi ko doon amal ci al ibadatu wal xidma. Solos waxtaan wi ak lim làmbooy ci njëriñ moo waral ñu tànn ko indi ko ci biir Makaarimal Axlaaq ngir mu doon njàngale ci ñu xamutun, doon it fàttali ci ñu xaman. Ngir bañ a guddal, ñu jëbbal kàddu gi Serigne Ahmadou Ndiaye Nguirane. Kon Serigne bi, bismillah.
Aouzu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Barakatu Cheikh alxadim. Wa sallallahu ala nabiyil karim sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa asaabihi wa xadimihi zawi ridwani wa tamkin. Al ibadatu wal xidma. Seen mbokkum taalibe Ahmadou Ndiaye Nguirane moo del siwaat rek di fàttalante ak bokki jullit yi, bokki taalibe yi, di laayante biir ak ñoom ci lenn ci taxawaay yu am solo yoo xamante ni mag ñi doon nañ ko taxaw démb, te mel ni taxawaay yooyu yi dafa toll ci disparit, mooy mbir ndànk-ndànk ci sàggane guñ ko sàggane, te mooy jumtukaay bi nga xamante ni nii ginnaaw coobare suñ borom aku nammeelam ci la mag ñi jaare ba seen njaboot mel nii ñu mel. Muy taxawaay yu am solo yoo xamante ni ni mat naa bàyyi xel. Waxoon nañ ca jataay yi weesu taxawaay yi nga xamante ni ni mag ñi amoon nañ ko ci waajal seen njaboot. Xaaruñu ba am njaboot door a commencé yar, waaye dañoo teel a jóg ci waajal seenu njaboot laata njaboot di ñëw. Te loolu danañ ci faral di nettali ki nga xamante ni dafa yóbbu woon doomam ci mbokkum taalibe wala sëñ daara. Ñenn ñi sax wax nañu yonent bi la bëgg mu yaral ko ko, te mu wax ko ni ko kii yar ko weesu na. Mu amaat jeneen doom mu fer rek mu boole ko ki lay taayam indi ni ko kii nag la bëgg nga yaral ma ko. Mu dellu wax ko lam ko waxoon.
Mu ni ko nag yaa ngi may bëgg a jaaxal, indi naa fi ku toll ci dal jàng nga ni ma yar ko wees na, ma indiwaat fi koo xamante ni nii bi mu feree bis bi del seegut nga ni ma yar ko weesu na. Mu ni ko waaw, bi nga bëggee ma yaral la ko danga ma ko waroon a wax ma tànnal la ndey ja. Kon mel na ni ci tànn waajur wu jigéen lañuy tàmbalee yarub doom, waaye doom boo xasee xaar ba mu gane àdduna tëna la, ndax am na ca jikko yoo xamante ni ni mënatoo ca dara, ndax ca deret ja la nekk, ndono la. Loolu taxoon na mag ñi farlu woon bu baax a baax ci barab yañ daan jëlee ak critères yi nga xamante ni ni noonu lañ doon jëlee. Ndax mag ñi dañ daan wax ni mbokk sa boppa, waaye koo xam sa mbokka, mbokk sa boppa, waaye koo xam sa mbokka. Loolu moo taxoon ñoom ñu daan wax ni soxna néeg ndey wala néeg baay mbaa xame ju yàgg ja nga xamante ni ni doo leen laajte duñ la laajte, ndax nit ku dëkk ak moom 5 at, 10 at, 17 at, 20 at, xam nga ci moom loo ko téye, xam nga ci moom loo ko wàcce, loo ko bàyyee. Ginnaaw farlu goog yi mag ñi doon farlu ci xool fu ñuy tànne, xool fu ñuy jële ngir waajalal seen njaboot bu ëllëgee mu bokk ci njaboot gi nga xamante ni kuy waxtaane mbaax danga leen ci tudd. Dañ ca boole nag yar, muy jumtukaay boo xamante ni itam jamono mënu koo ñàkk. Ndax bokk yi bu ñu seetloo taxaw seetlu ci li xew, ni njaboot gi soppi ko, ni kersa manqué, ni jom manqué, ni ngor di manqué, woyof ni muy manqué, ak mën a muñ ak ñàkk xajoo ni muy manqué, ak tab ni muy delloo gannaaw, ak yaatu akuk lewet ni nga xamante ni ni société bi noonu lañ koy wàcce, ñàkkut lu ko waral loo xamante ni ni buñ ko teelu te saafara tuuti ci kanam danañ dund lu doy waar loo xamante ni ni kenn du ko bëgg ci ñun, waaye saafara du ci am, mooy kenn ku nekk sa bopp rek, bopp sa bopp. Te nun ki Yàlla yónni woon ci ñun santunu loolu, kii nu fekk si woon it nga xam ne nun rekk noo ko am santunu loolu, yarewut itam jëm ci loolu. Waaye nu gis ne mag ñi seen yitte ju kawe ak seen pas-pas moo tax ñu daan waajal seen doom yu jigéen ya, di leen sàkkuli barke itam ca barab ya nga xamante ni ni yaakaar nañ fa barke, te mooy dugal leen ci barab boo xamante ni ni diine dong lañ fa doon taamu ak jikko ju rafet. Diine ak jikko ju rafet su ca ngor ànde ak jom joo delloowaat ci sa boroom, lu fa jóge mën naa barkeel. Waaye nu gis ni dañ daan sonn lool ci yar, ginnaaw boo xamante ni ni sabab lu nañ lay tax am njaboot gu baax, lañ ca man ci ay taxawaay ñu taxaw ca, lañ ca tële ñu tàllal loxo seen boroom mu defal leen ca lu kawe seen jot. Moo tax bi Yàlla dogalee ñu am njaboot, njaboot gi fa tabaarakallaa nun ñépp maase nañ gis jikko yu rafet yi ci ñoom, te mooy woyof, mañ a muñ, Yaatu, tabe, lewet, gore ak dégg ndigal. Te yooyu mooy jikkoy gor, mooy jikkoy sang. Dañoo xamoon ni nag ni loolu du mën a am mukk te jigéen ñi jëluñu seen wàll ci taxawaay. Ndax seeblaat daf daan wax ni ñaar ñu seq lenn te lu ca sikk ñu jiñ ko ka ca des, kañ koy jiñ war naa góorgóorlu, te doom lu ca sikk liggéeyub ndey ma lañuy wax. Kon ndey war naa góorgóorlu bu baax a baax. Ki ñëpp yaakaar di Cheikh Ahmadou Bamba dafa daan wax ni li fi nekk liggéeyum ndey mayewu ko, waaye duñ ko jox ku ndeyam liggéeyut. Liggéey bi nag mooy xol bu nangu, waaye du coono ba. Coono moom ñëppay sonn, ndax sun borom moo wax ni laqad xalaqnal insaana fii kabad. Kon ku dul sonn amut, waaye coono boo xamante ni nii Yàlla rekk a tax, nga xam ni coono bi mbégte la ci yow, defoo ko ngir ñàkk pexe, defoo ko ngir intérêt, defoo ko ngir ni boo ko deful ñu yàdd la, waaye danga ko def rek ngir sàkkoo ko ngërëmal Yàlla, xam ni ab liggéey la bu la sun borom sant, nga war ko séq ak jëmm jooju, nga rafetal ko ngir Yàlla. Taxoon na mag ñi amoon barab yoo xamante ni dañ ca daan toqi jigéen ña. Barab yooyu sax waxoon nañ ni téegal lañ ko tudde, nga xam ni jigéen ñu ndaw ñu toll ci néegub sëy lañ fa daan dugal, di leen wax suñu duggee ci néegub sëy nan lañ cay nekke ngir mën a am njaboot gu barkeel. Ba tax na ñooñe buñ ca nekkee danañ doxalin woo xamante ni dafay jeexital ci seen njaboot, ndax day fekk booba ngor ak jom ak ormay diine lépp ñu def ko ñoom ak sutura. Loolu daf ca daan am. Ña nga xamante ni jaaruñu ca nag duñ am loola. Bu ko defee mag ñi naan kii dañoo téegalut ndeyam moo tax mu mel nii mu mel. Léegi nag jamono aw saaga la ko def, ba kooko wax mu futti ku bëgg laa jaay bakkanam, waaye du aw saaga. Maanaam barabu yarukaay la boo xamante ni ku fa jaar sa njaboot du bokk ak njabootu ki nga xamante ni jaaruñ fa. Ki fa jaarul nag la ñuy wax ni dañ koo téegalut. Moo tax bu ko defee nag bu dee doom ja faaw ñu boole doom ja tudd ndey ja, moo tax mu niru aw saaga waaye du aw saaga. Jigéen ñooñi daan ne foofu mag ñi dañ leen a teeloon a xamal ni liggéeyub ndey 30 weer kepp la, mooy fi nga wane aw lor ba doom ji fer. Lañ bëgg nga góor góorlu ci sàmmoo téye sa bopp ak fonk sa diine ak sangewu ci lépp loo xamante ni mat naa indi gàllankoor, te mooy daw merum boroom kër. Ndax seeblaat daf daan wax ni doom su mantee merum baayam ndeyam faggulu ko dara ci lu baax, su baaxee rek dogalub Yàlla la, waaye ndeyam faggulu ko dara ci lu baax. Ba tax na mag ñooñi daanañ góor góorlu ba diggante boo bii duñ fi yëkkati siditug baayam siditug jam, wala su amee njuumte lay doon, te njuumte loolee danañ fexe ba rët fiye ko ca saasa. Loolu ci seenu sàmm la. Daanañ fexe itam ba doom ji bu ganee àdduna wala bu ganeegul àdduna doo gis mukk ñu fob lenn lu bokk ci alali boroom kër gi te joxu leen ko. Ndax bari na gone yu ñuy jàmbat ci dañuy fob te dara waralul fob galutul bi leen seen waajur yi ambee te ñëwaguñ jamono, jàpp na ni dem ci sa poosu boroom kër ayut. La tax nga xam ne aay na mooy bam fay toog defoo ko, bam la wanee gannaaw nga ko def, wala dem weccet jëli weccet wuñ la jox ayut.
Lay tax nga xam ne aay na mooy ba muy toog di jàkkaarloog yow ñemewoo ko jël, bi mu la wanee gannaaw nga dem jël ca, te bi mu ñëwee tiit xamaa la toog ko ni ko jël naa ci, da nga ni cel rek toog sab toogaay. Loolu yi dana tax gone yi suñu wàccee di jël, ba léeg-léeg waajur wi jigéen wi da koy nëbbu, ndax sikkas doom moom waajur du ko xam. Waaye am na ay erreur yu demee noonu yoo xamante ni nii loolu moo koy indi. Nga gis ni mag ñi amoon nañ farlu gu toll nii, bari na ci ñoo xamante ni diggante boobu yi ñu daan tollu barab ba bañuy tàggoog li ñu imbu dañ koy woor ngir rek bëgg a jëfandikoo lu lew, bëgg a jëfandikoo lu sell, ndax bañ mu jeexital rek ci loolu yi nga xamante ni moom lañ àndal. Naka noonu itam noonu lañ daan sàmme seen bopp di ko waggar ba suñu amee ngànt duñ ca nàmpal seen doom. Loolu itam ab sew-sew la boo xamante ni ni mag ñi daan nañ ko taxawee. Ak orma nag ju mat sëkk yoo xamante ni daan nañ ko bàyyee xel ki leen suñ borom booleel, ndax moo taxoon sëñ bi di ñaan wa sawjatan saalihatan tu'inu ala tuqaa wal birru yaa mu'inu. Muy ñaan suñ borom mi nga xamante ni moo am ndimbal, mu boole leen ak koo xamante ni daf leen di dimbali ci ak ragal Yàlla. Mbokk yi, kii ma fi wax qualité yi nga xamante ni ni moo nekk ci moom, képp koo xamante ni ni kooku nga seqal ak njaboot, dana la wóor ni njaboot ka ngeen seq njaboot gu barkeel lay doon, gu tege ci kaw aw yoon lay doon. Te yoon wi mooy fi nga xamante ni moom la sallallahu alayhi wa sallam joxoñ ni nañ fa jaar. Kon gannaaw boo xamante ni ni doom toll na foofu, mag ñi dañuy daan jël seeni matuwaay ci jéem koo yar, ndax ba ñuy laaj sëñ bu mag bi ni ko ndaw luñ yarut, dañu bu màgget di mag mu xamadi, te bokk yi mag mu xamadi lépp loo ko bàyyeel mu yàqu, ndax du xam nu mu ko war a téye, du ci am yitte, bakkanam rekk la cay doxe. Su ko defee nag mbir ma day daal di mel noo xamante ni ni taxut woon loola jóg, te bu ko defee rek yàqute daal nay dikk. Fonk goog yi nu fonkoon yar mooy dañoo xamoon ni lii xew ñett rek moo ko mën a indi. Benn bi mooy ñaari waajur yi, ndax gone day roy, day copier li muy gis, loolu lay roy. Moo tax ñu ni yar ba ca gën a efficace mooy ni nga bëgg sa njaboot mel ni yow mel ni ba pare, ndax faaxidu shay'in la yu'ti, mënoo yare te fekk yaruwoo. Ñu gis ni itam ni gone yi bokk na ci li leen di soppi muy seeni moroom ay àndandoo yi, bokk na itam ci li leen di soppi muy environnement bi, milieu bi nga xamante ne ni fi la gone gi yaroo, barab biñ koy yare tam day jeexital ci moom. Kon nga xam ne loola day dëppook xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax: kullu mawludin yuladu ala fitra innama abawaahu yuhawidaani aw yunasir aw yumajjisaani. Kon ndey ak baay dañoo am influence trop ci xale bi, ndax kon àdduna nag bu ñu bëggee soppi société bi, nun ci suñ bopp nu soppiku. Inna Allaha la yughayyiru ma bi xawmin xatta yughayyiru ma bi anfusihim. Suñ boroom du soppi mukk lu ne ci aw nit li feek nit ñooñu soppi ku ñoom ci seen bopp. Ndax inna Allaha la yudiu ajral muhsinina, te kenn ku ci nekk La nga yëngutu loola rekk ngay am. Lu gis ni itam ni mag ñi daanañ veeye bu baax a baax ci yarub gone goog yi, ginnaaw buñ defee asbaab yi nga xamante ni mënta ñàkk, mooy yar ko yarub diine. Waaye dañ daan xool itam nag kiñ koy yarloo ko mu doon ak yenn jikko moo ne ci moom yu ñu taamu ba tax ñu bëgg mu yaral leen seen doom. Loolu itam mag ñi daan nañ ko def, ndax yar day lu mënta ñàkk. Bool suñ ko raxasut, luñ ca tibb ciw ñam, lu ñam wa neex neex di su ko jariñoo. Te ñàkkub yar mooy dañoo préparé wut gone gi. Mën naa am xam-xam waaye du am njariñ, mën naa am alal waaye du am njariñ, mën naa amub juddu it waaye kenn du ko faale. Te lépp ñàkk yar ga rek moo ko waral. Yooyu yëpp itam mën na ko manqué ba pare du feeñ ci aw dundinam, te yar ba rek moo koy waral. Moo tax ñu doon sonn ci yar. Waaye mag ñi xam guñ xamoon ni lislaam dafa bari école, moo tax fii ci réew mi mag ñi tànnoon école Malik, muy ngirum imam Malik, ci lañ doon yar. Moo taxoon boo amee masala, boo ko yóbboo Gede wala nga yóbbu ko Daaru Muxti mbaa nga yóbbu ko Jaamal mbaa Fass Touré, benn réponse bi ngay am. Waaye bi ñu commencé boyal gone yi nag, nga xam ne te ni fenn fu ci nekk la gone di fëgg boppam ngir wuti xam-xam, ndax xamatu ñiy jàngale ñu mu doon. Coow laa ngi ni kurru ci penc mi, loo wax ñu ni la lii nangam la, fii nangam la, fii nangam la, te dara wuuta waralu ko lu dul ñàkk a bokk ay école yu nu génne. Lool rek moo indi coow li. Waaye nun ñëpp ay jullit lan, lu baax dong lan bëgg. Waaye nag ñàkk a bokk ay école tax na mu indi coow li lu bare bari. Te loolu sax feeñ na ci école yi ci wàllu diine, muy masaahib yi, feeñ na itam ci wàllu tarixa yi. Waaye mag ñi biñ fi nekk amoon na njaboot ku doon jànge Fass Touré te soppi ku amut. Amoon na itam njaboot koo xamante ne ni doon nañ jànge ji ba Jaamal, waaye soppi ku amut. Naka noonu itam ñoom seen njaboot noonu lañ jaxasoo woon ci wàllu wut xam-xam, waaye taxul woon genn soppi ku am. Léegi nag li am nun ñëpp noo ko maase gisandoo. Noonu itam lañ daan fexe ba gone yi barab ya ñuy yaroo dañuy fexe ba jumtukaay yi nga xamante ne ni dafa yàq dafa nekk. Kon yar gënati naa jafe fi mu toll ni nga xam ni wéet mënatu la am, ndax àdduna benn pantare la boo xamante ni ñun ñëpp ci lañ angam loo liy xew, ñun ñëpp a bokkandoo di ko xam. Rawatina nag nouvelle technologie bi nga xamante ne ni moo xew, nga xamante ni mën ngaa fattu ci sam néeg tëju fa, jàpp ni yow dong yaa fa nekk, fekk am na ngor su tuuti su fa nekk soo xamante ni foofu xibaar rote ci àdduna fu man di doon dana la ko jottali. Loo bëgg a xam ci luy xew da nga ko daal di xam ca saasa. Ba tax na dundin wi mi ngi soppiku bu baax a baax, te vitesse bi mi daw sax dafa gaaw. Nga gis ni gone yi wàllu col geek, wàllu doxalin week, wàllu waxin week, wàllu toogin week, jëflantin yi yépp bokkut ak li nga xamante ne ni moom la fi mag ñi bàyyi woon. Nga xam ni boo fekkonte ni da ngaa sonn ci yar sa doom ci biir kër it ak milieu boo xamante ni jàpp nga ni peeg ko ngir xeeti yi mën a yàq jikkoy doomu aadama yépp sori na fay, lu tax nga mën a gën a mucc. Ndax boo génnee itam mbedd mi defal la ci loo xamante ne ni soxla woo ko woon, wala télé bi jox la ko, wala journal yi jox la ko, wala rajo yi jox la ko, wala nouvelle technologie yi ci Facebook bi ak YouTube bi jox la ko. Loolu itam jafe-jafe la boo xamante ne ni mi ngi ci yi jamono, nu war cee xool ay solution, ndax environnement dafay jeexital ci nit. Te nun sunu ndono, sunu héritage mooy ngor ak diine ak jom.
Nangoo liggéey te moytandiku yàq, xajoonte ci suñ biir te àndandoo takkatoo doon wenn say. Loolu lañ fekkoon mag ñi liggéey ci ba am 95% musulman, mu desoon 5% ñu waroon ko mottali. Kon mbokk yi, lii ay taxawaay la yu am solo. Buñ jàpp mukk nag ni ñàkk koo taxawee du indi ay daan. Ankay dana indi ay daan. Ñàkk gee taxawee dana indi ay daan, ndax ñàkk gee taxawee day tax li fi mag ñi bàyyi woon di réer. Te sëñ Moussa daf daan wax ne fu lu baax ne ku baax ko fa yóbbu, waaye bu fa saxee ab defarkat fa nekk. Defar goog yi moo bëgg a manqué, defarkat ba bii moo bëgg a manqué. Noo bëgg a waccax ndiku ci ni gone yi kenn mënalu leen dara, noo bëgg a waccax ndiku ci ñàkk ak jot ba mën a saytu suñ njaboot, te njaboot gi saytu leen ci la. Képp ku yorum njaboot na jàpp ne ab sàmm la boo xamante ni bu ëllëgee ki si biir daañ la laaj li doon sàmm. Ab sàmm nag ñaari raa dong lañ koy rëddal, mooy bu réerut ruurut boo dikkee da nga amu pay, waaye ñaari raa yooyu bu ci am boy ba nga séentu laneen lu bokkutoo pay. Fii nu jàkkaar lool gone yi daw jëm fa, mbokk yi, baaxut, bokkut itam ak fi nga xamante ne ni moom la mag ñi taxawoon démb. Kon nanu dellusiwaat xoolaat njàngalem mag ñi ak seen jikko yu rafet yooyu ak seen melokaan ya ngir ñu jéem caaro yi. Fi may tëje rek mooy góor gi Alsaan Ndiir moom yi nga xamante ne ni moo jóge woon Ndakaaru fekk si woon Sëriñ Tuubaa Njaaréem, te doon ko wax ni ko bokk naa ci ña fa ëpp alal, waaye dama bëgg doom ju baax joo xamante ni nii su ma ko fi bàyyee sama gannaaw lépp lu ma nisaloon ci lislaam dana ma ko mën a àggaleel. Sëñ bi ni ko dangay dem ci askan woo xamante ni nii naw nga leen ci seenu jaamu Yàlla ak seen jikko, ba pare ndaw sa bëgg la nga bëgg ko, ay bokkam bëgg la, nga yor lu lew fa sun boroom te man ko caa def. Yàlla mi dogal su dogalee nga am doom, sun boroom moomee mën na la caa sutural ba la nga ca bëgg bu ëllëgee mu defal la ko ca. Koo xamal ni kon su ma defee noonu dana am doom ju baax, mu ni ko waxuma lool, waaye dama wax ni bu ca sun borom dogalee doom, doom joojee sun borom mën na la ko sàmmal ba loolee nga ca bëgg sun borom defal la ko ca. Kon gis nga joxoñ bi nga xamante ne ni moom la Sëñ Tuubaa joxoñ, te foofa dong la mag ña tegoon seen tànk, mooy fàggu lu lew, dem ci ñoo xamante ne ni danga naw seenu jaamu Yàlla, ñoom itam ñu naw sa jaamu Yàlla, nga bëgg soxna sa, soxna sa bëgg la, nga nangu caa def alal ju lew joojee, ànd ak moom ci joxoñ boo bii imsaakun bi ma'ruf aw tasrihun bi ihsaan. Su ko defee suñ borom mën naa indi résultat, te mag ñi foofu yi rek lañ jaaroon. Bin ko weddee nag fu nu neex fétal, ci lañ commencé nag kenn ku ne laajte lii lu mu doon ak lu xew. Noo ngi wàcce foofu sunu kàddu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
وهب لنا مكارم الأخلاق مع تاكب بلا سقاق ويا لنا يوقر الكبير واجعل كبيرنا يهين للصغير واجعل